Gis nga booy def, booy dugg sa néeg, sa néeg nag laa wax.
Waaw.
Saa yoo génnee sa néeg bay duggaat.
Waaw.
Ci nga koy def li may wax. Même bu doon da ngay dugg ci sa néeg, maanaam bu doon da ngay génn di dugg bis bu nekk 1000 yoon it.
Waaw.
Saa boo génnee bay duggaat rek, bala ngaa dugg rek def ko.
Def ko mooy lan?
Mooy booy dugg ci néeg bi, booy teg sa tànk rek, nga ni assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatu. Soo paree xoolal nga jàng sootul Ixlaas ñetti yoon. Maanaam bis bu nekk sa xoolal, boo génnee sa néeg rek bay duggaat.
Waaw.
Da ngaa dem ci toilette bi.
Waaw.
Bay duggaat nga jàng ko.
Waaw.
Génn nga dem ci boutique bi bay duggaat nga jàng ko. Génn nga toog ci biti waxtaan añ ba pare di duggaat sa néeg nga jàng ko. Génn nga dem liggéeyi, booy dikkaat booy dugg sa néeg nga jàng ko. Soo génnee demaat ci, waaw, noonu rek.
Saxoo ko rek.
Maanaam saa booy dugg rek yow.
Wax ko.
Nga ni assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatu. Soo paree nga jàng qul wallahu ahadun illahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Qul wallahu ahadun illahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Qul wallahu ahadun illahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Raay sa kanam dugg, jeex na. Billahi wallahi tallahi, barke Sirama Tijaan, ku ko saxoo nekk milliardaire.
Waa Ahmed, lii ngeen jafewul di.
Aka jafee def.
Assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatu. Qul huwa allahu ahad ñetti yoon.
Dugg.
Saa yooyu génn sa néeg bay duggaat nga wax ko.
Waaw.
Loolu lu ci jafe?
Ku ko saxoo doon milliardaire.
Yàlla nañ yàlla may kàttan gi.
Ah, foofu la coow li nekk.
Yàlla ñu ko yàlla may. Yàlla ñu ko yàlla may.
Gis nga affaire bi.
Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, alaaji joxe naa mbir de.
Ah waaw, joxe nga mbir nag. Waaw, joxe nga mbir.
Waaye yàlla na ko yàlla barkeel.
Amin ya ilahi, amin ya rabbal alamin.
ci seen Nopp yëpp, yàlla na leen yàlla may tawfiqu it ñu mën ko def.
Amin ya rabbal alamin.
Waaw.